Am kontaan ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy Ëttu Tooxiduna. Te yaakaar naa ni li nga xam ni moom la ñu indiwaat tey day àggale xibaar bi nga xamee ni moom moo daloon ki nga xam ni moom mooy soxna si nga xamee ni moom ci boppam moom mujjoon nekk ak benn tubaab, ba tubaab boobu mujj génn àdduna, bàyyi ko ak doomam, mu nekk ak doomam, ba doom bi tamit génn àdduna, mu nekk ak sët wa. Sët wa ci boppam nekk bi jigéen bi nga xamee ni di ñëw Sénégal, ci la ko sët bi jox benn leetar ne ko xam naa ne man ak yow dootu gise mukk ci kaw suuf. Ndaw si nag daal di am jafe-jafe lool ci loolee nga xam ne moom la ko tubaab ba wax. Ndaw sa nekk toog Sénégal, ni mu ko njëkk a waxee rek, 3 fan ginnaaw tabaski ñu xamal ko ni daal tubaab boobu dafa mujj génn àdduna, mu ñibbisi nag indaale lettre ba fa lañ toll woon. Waaye ngir àggale boobu la xibaar, lettre boobu ca boppam ndaw sa mujj na ko yóbbu ci mbirum yoon. Ñi nga xam ni ñoo lënk yoon daal di ko teewlu, muy avocat baak juge baak ñépp teewlu ko, mu xamal leen ni kat joxoon na ma lettre. Lettre boobee nga xamee ne moom lañ ko joxoon, juge ba mujj na ko tijji. Bi mu ko tijjee nekk dafa fekk ni tubaab ba ci boppam bind li nga xam ne moom la maamam bindoon, moom la ki nga xam ni moom la yaayam bindoon, tey tamit moom tamit mu gën a dëggal lu nu mel. Ñu bind ci leetar bi xamal ndaw si ne ko daal lépp loo xam dafa jëm ci suuf si yow yaa ko moom, yaay borom. Loolu laa waxoon ni ndaw sa keroog boobu ba léegi dafa am ay jafe-jafe. Lan moo indil jigéen boobu jafe-jafe? Ndax ni tubaab ba mu ko mayee kër ga, Yàlla dogal na ci boppam jël kër ga teg ko ci loxo ndaw si, mu féetewoo kër googu. Li tax nag ndaw si am jafe-jafe mooy de ndaw soosu ci boppam moom, ñi nga xam ne ñooy ay mbokkam di nit ñu ñuul di ay sénégalais nekk foofu ca réew moo tax xam histoire ba na mu demee, ñooñu nag jël nañu baat ba jël kër ga ngawte ngawtee ko ba mbir moomu àgg fii ci réew mi muy Sénégal. Ngeen xam ne cat baaxul, te nit bu xamee fi nga xam ne fa nga jëm rek pour nga àgg fa day xaw a jafe. Loolu nekk tax na ndaw sax ci boppam ba ñu yëgee ni moom may nañ ko kër gu toll noonu ca bitim réew, mu féetewoo kër googu kat Sénégal, ba nu ko yëgee kat mbokkam ya yu bari ndeysaan loola daf leen mujj naqari. Dafa mel ni yéenewuñu ko boobu taraanga, dafa mel ni yéenewuñu ko mu am boobule wërsëg. Dañoo mujj ñoom seen bopp ñoom di sàkk ay pexe ba ndaw soosu ci boppam fi may wax ak yéen nii kër googu mujj koo jariñoo. Ndax ma nga ca kër ga, waaye wér-gi-yaramam may ko mu jëfandikoo jooju la kër. Waaye tamit waxuma la sax kër ga, waaye sàkkal kër ga pexe ngir bëgg koo jaay sax jur na ko ay jafe-jafe yu metti. Ndax depuis tubaab bi may ko kër gi ba léegi ndaw sax ci boppam wératul, yaram ba day tàmbal di newi, daanaka kenn xamatul la mu doon. Ginnaaw ba mu jotee alal boobu ba léegi daanaka wér-gu-yaramam ci la ko gëj a am. Lan moo tax wér-gu-yaram boobu mu gëj koo am? Ndax nee na daaw la saa bu ma dugg ci kër ga du ma wér mukk, waaye tamit saa bu ma demee rek ba jege ci kër ga nekk ca damay tàggoog sama sago. Waaye daal lu jig jàkk rek sama mbokk yee njàkk, ndax bañ yëgee ni am naa fa kër buñ ma may, dañ ne waaw yor naa ay milliards, yor naa ay millions, kenn ku nekk ñoom ne fang rek faw ma faj ay aajoom. Ba koo wax rek mu ne diw de am na kër Europe, tubaab ba mu doon liggéeyal moo ko may kër, demal sa mbokk yépp bugg faa ñëw, ñëpp bugg faa dem. Ku mu jox ngànt rek nga sàkk ay pexe bëgg koo liggéey. Jot na alal ba bi nga xam ne moom la ko tubaab ba joxoon, waaye alal ba mënu koo jëfandikoo ndax daana ko yaram ba neexatul, daana ko dañu ko fas, dañu ko liggéey ba kër googa ma nga fa ban ko mayee kër ba léegi mënul jëfandikoo joojule kër. Saa bu fa dëkkee rek daana ko day tàggu sa bopp, kenn xamul la mu doon. Kër gaa nga fa, mënu koo jaay, mënu faa dëkk, kenn xamul lu mu doon. Ay at a ngi nii yoo xamee ne am gi mu am jooju teraanga sax ba yëgoon du ko am.
Mu nekk mbir mu doy waar bu yéeme lool, nekk histoire boo xamee ni tiis na lool. Kon gis ngeen loolu muy mujj ko ba léegi ndaw sa kër gaa nga fa mënu koo jariñoo, mënu faa dëkk ndax bu fa dëkkee tàggoog sagoom, ndax ay liggéey yu bari yu ko jàpp, mënu koo jaay ndax gisul sax ko xool kër gi ba di ko jënd. Mu nekk xibaar bu doy waar te yéeme lool. Abonné bi ngeen di abonné ci chaîne bi doon ni tamit seen ndimbal, doon suñu ndimbal. Numéro bi nekk ci bas de l'écran bi mooy suñu numéro, saa bul ci wootee rek di ngeen ñu mën a jot. Jërë ngeen jëf.